Yàlla nangul suñu jaamu, danañu Yàlla jéggal suñuy njuumte ak suñuy rëcc-rëcc ak suñuy gàtteñ. Dinañ wax ci lenn ci ay tomb. Li si jëkk mooy ñu yeesalaat suñu yéene ci li tax ñu daje fi. Li tax ñu daje fi, jaamu Yàlla la bu mag, jaamu Yàlla la bu rëy, jaamu Yàlla la bu kawe, jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla daf koy ndamoo ci malaaka yi, comme ni ngeen ko xame. Su la Yàlla yombalale, jàppandil la nga bokk ci kuréel googu nga xam ni Yàlla da leen di puukarewoo ci asamaani juróom-ñaar ci malaaka yi, naan: "Xool leen sama jaam yi, ñu ngi fanaana xoole, nelawuñu ngir man, ngir sama jëmm, ngir di xalaatal sama liggéey, li tax ma bind leen, li tax ma indi leen ci kaw suuf, ngir du xool nu ñu koy càmbaree, nu ñu koy saytoo, ak ñan la ñuy jiital pour ñu nekk seen kanam, ñu mën a ànd ci liggéey boobale." Liggéey boo xam ne Yàlla da ci doon tànn ay nitam. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. Yàlla ne malaaka yi, man maay tànn ay ndaw, mais nit ñi tamit man maay tànn ay ndaw ci nit ñi. Kon yow jàppal ni kenn nga ci ñi nga xam ne Yàlla moo leen tànn. Soo ko xoolee noonu, jàppee ko noonu, gisee ko noonu, teg foofu sa bopp, coono dootul bareeti torop ci yow, wala dootoo ko yëgati torop. Tukki nañu jóge ci ay dëkk yu fasantikoo, ay dëkk yu sori, voyage yu gudd, tali yu baaxul, léeg-léeg oto yu baaxul, léeg-léeg paan, yooyu yëpp day am. Donc distance yu gudd yooyu ak yoon yi ni mu mel, ni nga ko xamee, ñëw ci place bu mel nii, bërëb bu mel nii, ak fa nga toogoon, toog def nii, du mbir mu yomb torop, mbir mu jafe. Lenn rek moo lay dimbali nga mën ko muñ, nga mën ko supporter, nga mën a sacrifier mettit yi, lor yi, nelaw bi, toogaay bi, mooy pay Yàlla ak yoolu Yàlla bi nga xam ne moom nga yaakaar ci loolu. Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar. Kon yéeneel yéene bi si def arribaat fi sabilillah, ngay tënku ci yoonu Borom bi subhanahu wa taala. Soo yéenee loolu am ko ci. Mais yéene yi tamit al i'tikaaf fi sabilillah, mooy nga def i'tikaaf, mooy nga tëj sa bopp si maana al i'tikaaf al waasi, al maana lugawi lil i'tikaaf, mooy nga tëj sa bopp ci palaas te jaamu Yàlla. Te ñu ngi tëj suñu bopp ci palaas te jaamu Yàlla, même bu nekkul ci biir jàkka ji, fa ñu ne dafa mel ni jàkka la, ndax kenn du fa wax te yëkkati woo sa loxo, kàddu sa loxo, ñu ne la waxal ci kaw, am déet? Innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ku ne la nga yéene ngay am. Kon am na lu jàll, am na lu des. Mën na am li des gën a metti li jàll, parce que li des moo gën a gudd tuuti. Te day laaj ñu gën a takkuwaat, ñu gën a farluwaat, ñu gën a taxawaat. Bu ñu yéex ci dara, jóg leen, jóg leen, dem leen, dem leen, ndékki bi pareegul, dem leen ba ndékki bi pare. Saa bu paree ñu wax leen, amul nangam, wala est-ce que duñu ndékki ba pare? C'est-à-dire def leen, def leen, bàyyi leen, bàyyi leen, toog leen, toog leen, taxaw leen, taxaw leen, tëddi leen, tëddi leen, yeewu leen, yeewu leen. Ay kilifa rekk a fi nekk, ay responsable rekk a fi nekk, ay ñu yore ndomba tànk ci liggéey lislaam rekk a fi nekk, parce que bu ñu waxee Kon ñi nga xam ne ñooy tànn kilifay jamaatu Ibaadu Rahman ca gox ya ñu nekk, ñoom ñoo tànn ñan ñooy teew ca gox ya. Kon ñañu tànn nekkuñu ku ne. Am nañu ràññeeku ci xam, am nañu ràññeeku ci yeewu, am nañu ràññeeku ci organisation nu muy doxe, am nañu ràññeeku ci discipline. Kon ñooñu jàpp naa ni duñu ñoo xamante ne wax dana bari ci ñoom ci lii ngeen war a def wala lële ngeen war a def, di ko wax, di ko répété benn yoon wala ñaari yoon. Loolu benn tomb la. Beneen tomb bi mooy tey am na sunu mbokk yoo xam ne dañ doon nekk ak ñun, wala xëj na sax waroon nañ fi teew. Am na benn mbokk bu ma doon laajte ci guddi ci waa Kébémer yi, muy Ahmad Dia. Maa ngi koy laaj Imam Moussa Fall ba ni Ahmad, gannaaw bi ma gisee waa Kébémer, mu ne ma Ahmad day waroon naa ñëw, mais démb ba biig la ko sibiru daaneel. Bi ñuy ñëw ñu ngi ko bàyyi ci suufu ñu koy perfuser. Moom ak kan? Mën na am keneen, mën na am keneen, mën na am keneen. Kon ñooñu nga xam ni amoon nañ yéene pour teew fa ñu jóge, ñu wóolu leen pour yabal leen fii, Yàlla dogal ca loola, luñ fi def ci ngëneel, ci tuyaaba, dañ koy bokk ak ñun. Yon saa sallam waxoon na ko saxaaba yi ci Uhud: am ngeen ay mbokk yoo xam ne ñu ngi Médine. Zalika bi annahum laa yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillah wala yata'uuna mawti'an yaxiizu lkuffar wala yanaaluuna min aduwwin naylan illa kutiba lahum. Jéego bu ñu dox, effort bu ñu def, xiif bu ñu xiif, mar bu ñu mar, lu ñu def pour metti tal yéeféer yi seen xol tàng, Yàlla nee na dama leen koy bindal tuyaaba. Yonent bi saa salaam ne leen am na seen mbokk yoo xam ne ñu ngi Médine, nekkuñu ak yéen fii ci champ de guerre bi, mais amul dara lu ngeen di def lu dul ñu bokk ak yéen tuyaaba ba, walakin xabasahumul uzru, ngant moo leen téye ba mënuñoo ñëw, mais seen xol yi ñu ngi ànd ak yéen. Sunu mbokk yi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñu ñëw te am ngant, Yàlla na leen Yàlla defal. Beneen tomb bi mooy am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ñu jiitu ci woote bi. Place bii ñu nekk, place bii ñu taxaw, place bii ñu toog, am na suñuy mag, suñuy kilifa yoo xamante ne ñoom ñoo ko sos. Am déet? Biñ koy sos léeg-léeg suñ lay nettali ni ñu ko sosee, effort yi ñu def ak sacrifice yi ñu def, sa yaram day daw. Boobu tax xëj na lim bi tolluwul ni mu toll tey, xëj na jumtukaay yi tolluwul ni mu toll tey, xëj na man-man yi tolluwul ni mu toll tey, xëj na sax xam-xam bi barewul woon comme ni mu baree tey. Mais nag réaliser nañ loo xam ne dañ ciy teg loxo tey, mën koo daj. Ñooñu nga xamante ni tey lu bari fekkee wuñu ko ci liggéey bi, am nañu méritu ñu leen di ñaanal, bañ leen fàtte, bañ leen fàtte suñuy sujjóot. Waxuma fii rek, mais suñuy kër bu ñuy def naafila, qiyaamul layl, lu ñuy def, bu ñu leen fàtte, nañuy tudd seen tur. Allahumma arham Oustaz Alioune Diouf, allahumma arham Oustaz Malick Ndiaye, allahumma arham Oustaz Babacar Gueye, allahumma arham Oustaz Alioune Gueye, allahumma arham, nga ñaanal leen ci sa sujjóot, parce que kenn nga ci ñoom, ñu jiitu la, war ngaa bëgg yow tamit boo jiitoo say mbokk, su ëllëgee suñu sujjóot di la fàttali. Te kamaata dinu tuddaan, loo leble rek nañ lay fay. Ibrahim ibnu Abdurahman ibnu Awf mooy nettali, nee na benn bés sama baay Abdurahman ibnu Awf dafa woor, na indil ko ñam. Biñ ko indilee ñam pour mu dog, mu xool ñam bi teg ko ci kanamam, ne maata Mus'ab ibnu Umayr huwa xayrun minni walam yujad ma yukaffanu bihi illa burda in xutiya bihi ra'suhu Badat rijlaahu wa in ghuttiya bihi ra'suhu wa rijlaahu bada ra'suhu. Summa busita lana min ad-dunya ma busit wa qad khashina anna hasanatina qad ujjilat. Dina Musab ibnu Umayr génn na àdduna, faatu na, te moo ma gën man Abdurahman Ibnu Awf. Xam ngeen kan mooy Abdurahman Ibnu Awf? Musab Ibnu Umayr génn na àdduna, dañ ko rey, faatu na, te moo ma gën man Abdurahman Ibnu Awf. Bañ ko reyee, amuñu luñ ko sànge lu dul burda bi nga xamante ne moom la soloon. Suñu muuree ñaari tànk yi, bopp bi feeñ, ndax matu ko càngaay. Suñu muuree bopp bi, ñaari tànk yi feeñ. Incha Allah nañ leen muur bopp bi te ñaari tànk yi ñu muure ko ñax. Kan mooy Musab ibnu Umayr? Ashabul mudallal, enfant gâté. Ci ndawam, ci Màkk amul woon xale buñ koy méngaatleel ci ay waajuram, niñ ko jàppee, niñ koy toppatoo ci lekk, ci naan, ci col, ci tëdd. Même parfum bu mu daan laal, classe bi mu doon am, dañuy wax ni ni ñuy xamee ne Musab ibnu Umayr moo romb ci mbedd mi, mooy da ngay romb xetu parfum bi des ci mbedd mi, nga koy xeeñ. Xam ngeen bi mu duggee ci l'islam ak li xew. Yaayam na ko: "Dootuma la joxati dara lu dul da ngaa bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu da ngaa weddi l'islam." Mu téye li mu téye, Musab ibnu Umayr génn àdduna. Xale boobu ak ay waajuram ni ñu amoon ak lu mu doon dund avant, après l'islam, mu tumuranke noonu, tumuranke ci am-am laay wax, tumuranke ci koom-koom, mais pas tumuranke ci martaba ci Yàlla, pas tumuranke ci daraja ci Yàlla, pas tumuranke ci ngëm ci Borom bi subhanahu wa taala. Tey moo tëdd, amuñu lu ñu ko muuree, amuñu lu ñu ko sànni. Kon l'islam bii ñuy wootee, l'islam bii ñu nekk, li ñu daje tax a daje, am na ñoo xam ne faatu nañu te fekke wuñu dara ci li ñuy tuddee teraanga wala xéwalu l'islam wala ubbitee l'islam, mais sacrifice yi ñu defoon moo tax l'islam àgg fi mu àgg tey. Kon sunu mag yooyu tamit foofu nañu jaar ak ñun. Ñu ni tamit nañu fexe jaar foofu ba ñeneen ñi ñëw suñu ginnaaw mën a def loola. Ñu ngi jéggalu bu baax. Mufattish Mbàkke, ñu lay sant di la gërëm. Sànq yéemu naa tuuti ci ni nga diriger débat bi, ci yaatu, ci ubbeeku, ci tolérance, ci muñ, ci comprendre say nit, ci jox leen kàddu, ci recadrer waat bu fekkente ne xaw na déborder, si nu mu gën a nekkee yar, ba noppi jéggalu ne baal leen ma, parce que mbir mi ni mu doxee noonu la war a newee. Ñun ñëpp bu ñu defee noonu rek, bu boobaa dootul amati problème, dootul amati jafe-jafe trop, parce que mbokkoo l'islam bi moo gën a rëy lépp lu mu mën a doon. Lu xew rek nañu jàpp ni liggéey bee ko waral, su jeexee jeex na, amul problème, ndax kenn amul ak sa moroom xaar ma Yàlla. Wax jaa ngi bëgg a gudd, mais yal na Yàlla nangul, yal na Yàlla defal tawfiq, yal na Yàlla defal qabul, ba bu ñuy tànn ñi nga xam ne jàpp nañ ñoo war a jiitu jamaatu Ibadu Rahman ci 5 at yi ñëw, yal na Yàlla defal tawfiq ba ñu tànn ñi nga xam ne jàpp nañ ni ci fii mu nekk nii, ñii nañu war a tànn, ñii nañu war a jël suñu diggante suñu borom. Loolu aussi nañ leen ko ñaan Yàlla, nañ leen ko sellalaat suñu yéene bu baax a baax a baax, ndax otoraay bopp ba su baaxee mën a diri wagon ya nga xam ne ñoo ca ne, mais bopp bi su baaxul, yaakaar naa wagon yi du ñu mën a topp ci ginnaaw boobu. Mufattish Ibrahim, bismillah. Ñu ngi jéggalu mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax, ngeen baal ma àq. Bu dee wax ji tëddeewul ni mu war a tëddee, bu dee jaarul ni mu war a jaar, ñu xam ne seen mbokk moo doon jéem rek. Lu ci rafet ci Yàlla la, lu ci dëng ci man la, ci seytaane. Wa axiru daawaana an alhamdulillah.